Peut le faire parce que Yàlla moo xam li tax mu leeralal ñu lii.
Wala dafa am lu may leeral rek. Muy xam nga dañoo jàppoon Amadou Ba boo xam ni frère am moo ko bett ci néeg bi mu ko bettee ci néeg, tëj néeg bi, dem wooyi police. Ça fait 15 jours.
Waaw.
Moom ak Gora Jaxate.
Ñu ngi leen Doon àtte nii.
Bi ñu andee police, ñu ubbi néeg bi, ñu fekk leen ñoom ñaar. Gora Jaxate mi ñu invité dafa wax ni moom Amadou moo ko woowoon ni ko kër gi kenn nekku fi. Tey àtte nañ leen ba tëj leen 5 ans.
Ak amende 3 millions.
3 mois, 1 million 500 kenn ku nekk.
Kenn ku ne muy 3 millions.
Muy 3 millions.
Gis nga, li ma bëgg a wax mooy chaîne de transmission yi. Nañu ñu ko toppal.
Foog ñu dagg ko.
Il faut ñu toppal ñu ko, ñu mën ko dagg. Buñ ko toppal, duñ ko mën dagg na fi. Mën na law ba dem si ku nekk si ñun ñii.
Il faut dire, Ahmed, que ñi ñu wàll nii itam, ñi ñu dévoilé ni ñoom lañ wàll, ñoom itam am na ku leen wàll. Alors la racine du mal, je pense que il faudrait la chercher ailleurs tout de même.
Waaw Nafi, sa laaj bi, est-ce que dinaa ko tontu?
Ah.
Xam nga olof dane kuy wàlliyaan kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul.
Dama jaxasoo de man diggante démb ak tey moom.
Kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul. Xam nga olof boobu.
Ouais.
Voilà, ñii wax nañ li ñu war a wax ci mbir mi. Man nag, xam nga mbir mi dañ ma cee laaxaale.
Da nga demoon République bu Kër Massar.
Man Kër Massar sax, boo mu ne woon dem fa nii te ma réer, Yàlla xam na ko.
Non.
Non, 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 xam nga.
Ñu taf ci sa photo quoi. J'ai tout de même compris parce que ba ñu wax ay jam ñaajoog ay yu ma xamul ki ñu jàppee jam ñaajoog ki ñu lii ki ñu laa loolu.
Réew mi da koy déglu fi mu ne.
C'est ça, yow ñëpp lay déglu parce que dañ laa tudd.
Déjà dëkkuma jam ñaajo.
Ñun jot nañ fu ne
Sébikotane laa dëkk, commune bu ñu naan Sébikotane laa dëkk.
Te kenn jàpp la, yaa ngi nii ci plateau bi toog.
Beneen bi mooy liste bi gendarmerie jënd amul AND. Ahmed Ndoye laa tudd. Bi ko ñetteel mooy yéen ñi koy wax, yàgg ngeen ko wax lu tolloog 2 at a ngi nii ngeen ma koy jiiñ.
Ah bon?
Naa la sooy dugal téléphone.
Ah.
Yéen ñi ma koy jiiñ lu tolloog 2 at, ba ngeen ma ko jiiñee, delluwaat ngeen xoolaat vidéo ba la ma leen ca waxoon, mu ngi fa tege ba léegi.
Ci benn tiset boo soloon.
Man jox naa leen adresse góor jigéen fi muy dëkk. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ngeen xooli ko foofu. Yàlla dafa dogal bi ngeen ma koy jiiñaat nii, moi au moins xew. Man moi au moins laa leen di defal. Man moi au moins musuma nuróo les pyjama góor jigéen may photo woog moom muy Njaga Sekk. Moi au moins ki ñuy tudd ci mbir mii di Djiby Dramé, musuma anniversaire ba may souhaiter joyeux anniversaire de la part de benn góor jigéen Njaga Sekk.
De Ndiaga Seck.
Moi au moins man kenn musuma tudd ci yooyu. Moi au moins kii ñuy tudd nii muy Pierre mii, mais bras droit wu Mélenchon la. Moi au moins man musuma jël ki daganal góor jigéen Europe indi ko suñu université bi. Moi au moins man musuma def loolu.
Moi au moins sur le Ah waaw.
Moi au moins Kenn baa jaxate live na fi lu ne, musuma live wax ne man ca toolo ya ca Sébikotane dama faa séq ak góor jigéen Njaga Sekk. Man kañ bu ngeen bëggee góor jigéen, xam ngeen fi mu nekkoon, seeti leen ko foofu te ba ma te seeni wax yi ngeen di wax manumaa déstabiliser, manumaa tee xëy si fii wax li ma bëgg a wax.
Wallaahi.
Te bu subaa leneen lu ma am droit critique ko wala bëgg koo critique, dama ko koy critiquer nu mu ma neexee. Maanaam terewumaa sax nelaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ki jekk ci góor jigéen xam ngeen ko, ki ñuy tudd góor jigéen di ko tudd xam ngeen ko, ki fi nuróolee góor jigéen sol pyjama pyjama xam ngeen ko. Bu ngeen ko bëggee, dem leen seeti ko foofu, te joxoon naa leen adresse. Loolu laa am lu ma ciy wax.
Ma ndaw talal la ki bokk ay xarit ak ay góor jigéen. Toi au moins amoo xaritu góor jigéen.
Déedéet, musuma nuyu góor jigéen, xam ne kii góor jigéen Certifié ma teg ko sama loxo.
Dama la koy ndawtal.
Musul am wala ma bokk ak moom.
Maa la yóbbante loolu, dama la ko ndawtal.
Ñi ma xam dëgg xam nañ loolu ci man. Waaw, te ñaari yoon laa mos a dem Gambie tamit. Loolu it na leer. Ñaari yoon yi ma dem Gambie, benn bi Youssou Ndour moo ma yóbbaale woon concert staffam, ma couvrir ko, nekkoon responsable Seneweb. Beneen bi Wally Seck laa àndaloon. Bu Wally Seck boobu, Yàlla dogal na ay nitam fa woon ñuy feeñ ci télé di wax. Jotaay ba ma toogoon ci hôtel ba seen ab góor jigéen muy ñëw, damaa jóg dem sama yoon. Ba ma wooyee tudd sama tur, damaa tourné saaga ko ndey, ne ko man fu góor jigéen toog du ma fa toog, du ma nuyu góor jigéen, du ma bokk ak góor jigéen jotaay. Ñi ko fekke woon yëpp ñu ngi ci télé yi di wax, du ñàkk dinañ jénn seede.
Ñaare lu bokk
Waaw, man lii ma wax, ki tax ñu may jiiñ góor jigéen ne jénn wax ko.
Ñaare lu bokk nga ci ñiy xeex pour ñu criminaliser.
Ouais, surtout.
Góor jigéen. Chaque jour ma wax ko, wax ko ci français, wax ko ci olof. Xam nga Bougane dafa jénn fii défier.
Waaw.
Ne ku ñime na wax ne dinañ criminaliser góor jigéen bu ñu jëlee nguur.
Nguur, waaw.
En français, ku ñime na ko wax. Kenn waxu ko. Te moi au moins sama activité yi may def yëpp, sama waa dëkk ñooy cotiser, ñu def ko, benn lobby financé wu. Gars yi génne fu ñu jëlee xaalis.
Momo Cissé.
Sama dëkk da doon tëgg nag, nga baal ma, moo tax man mu woon a wàlli yaan.
Ku Dëkk di tëgg doo wàll.
Momo Cissé, On parle d'une affaire très sordide tout de même.
Ñun ñii.
On en rigole, mais c'est d'une gravité énorme.
Man de, très sincèrement, je ne sais pas quoi dire parce que en réalité c'est deux choses yu nga xamante ni sont extrêmement, il faut dire quelque chose.
Ñu boo ko waxul ñu jiñ la ko de.
Ah.
Ñëpp a ngi wax fi mu ne.
Ñëpp a ngi wax de.
Man waaw, xaw ma lu may wax, bu ko wax de, waxal rek, waxal sa xalaat rek. Man mii naruma ci woon a wax, waaye bi affaire yi tare damaa génn wax. Ku noppi ñu jiñ la ko de. Xaw ma lu ma ciy wax. Ak fi réew mi toll.
Non, en fait, Non, en fait, c'est la carrière, en fait, c'est la carrière de Bacha Diallo qui une triste fin pour sa carrière, en fait. Humainement, c'est ce que je pense, hein. Humainement, un talentueux animateur qui boo xamante ni ak ni carrière am bi kiiwee nii. Donc loolu mooy, en fait, loolu mooy sama problème. Mais c'est deux choses yu nga xamante ni tey lu ci nekk war nañ ci mën ba juum baaraamu tuuma dut baaraam bi ci njëkk mooy bi Feuz wax, muy chaîne de transmission bi, parce que su ngeen fàttali ko, un certain Cheikh Diop avait porté plainte en 2019 ci li ni mel. Vous voyez, après l'affaire amul woon foo nga xamante ni moom moo yegg, parce que le gars ci jëm boppam dañ ne daf ne le deal était que ñu wàll ko affaire bi, comme ça su ko defee après ñu prendre ko en charge. Pourquoi en fait il y a des gens dans le monde yu nga xamante ni, c'est-à-dire ñoom, ils travaillent pour la transmission du VIH.
Le deal c'était Kii wal soit beaucoup plus explicite. On se rappelle de la plainte, effectivement.
Cheikh Diop. Moo ko porté woon plainte.
Indiwaat nañ ko sax ci dossier bi.
Moo ko porté woon plainte en 2019, Pape Cheikh. Mu ni deal bi nga xamante ne li Cheikh Diop wax la ak enquêteurs yi, mu ni deal bi moo doon mu accepté moom Cheikh Diop, Pape Cheikh wàllu ko feebar bi, su ko defee daf koy jël en charge ci traitement am, fayaale ko aussi, fayaaleel ko di ko fayaaleel aussi location. Loolu la Cheikh Diop waxoon. Mais après ñu étouffé affaire bi, après yeggul, demul fenn. Lii am ñu ni c'est un réseau boo nga xamante ni daf ci am ñoo xamante ni ils sont porteurs du VIH, dañu koy transmettre ay nit, dañuy fay ay nit te dëgg ñoom ba pare di leen ko transmettre. Y en a même ñoo xamante ni, c'est-à-dire dañ leen di woo ne leen waa da ngay kii ak góor, après ñu fay la, ñu accepter, xamuñ ne ñoom ils ont été transmis.
Merci, Très bien.
I transmettre nañ leen virus bi. Léegi est-ce que dans le monde il y a benn lobby bu nga xamante ni dañuy liggéey ci transmission du VIH ba pare di ci def xaalis, mu am ay ambassadeurs? Est-ce que je pose une question, mu am ay ambassadeurs un peu partout ñu nga xamante ni ils ont accepté d'avoir le virus parce que boo defee séropositif mënu la.